Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko tuubal suñuy bàkkaar, di ko tàllal suñuy yoxo, sàkku ci moom mu saxal ñu suñu njub, def ñu ay jullit yu wér. Ñu ngi sàkku suñu Borom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñu ngi sàkku suñu Borom mu fulal nu li ñuy jéem ci lu baax te mottali ko. Mbokk jullit yi, ñu ngi seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, seere ni sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, moo ko yónni ci ñun. Ñu ngi seere ni li mu ko yónni matal na ko sëkk te leer na naññ. Ñu ngi koy ñaanal sallallahu alayhi wa sallam xéewal, di julli ci moom, di sëlmal ci moom alayhi salaatu wasalaam, ni ko suñu Borom digle, di ñaan suñu Borom mu mottali ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñuy fàttali suñu bopp, di leen fàttali li nga xam ni du ñu deñ di ko wax ci suñuy làmmiñ te bëgg mu sax ci suñuy xol, muy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci biir ak ci biti, ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ndax loolu rek mooy yoon bi, te mooy fi nga xam ni fu ci nit buum gi nga xam ni bu ci nit jàppee, jàpp na ci buum su Borom. Mbokk jullit yi, ku nekk ci biir jullit ñi te jullit ñi ñor la, ngay dund ci seen biir, di nga xam ni jamono indi na yu xaw a soppiku ci lu mel ni ñu seen àdduna gënoon a jàppandi bërki démb, tey mu gën a jafe. Lu bari lu ñu daan wut mu meloon ni lu jàppandi ci ab jamono, mel na ni xaw naa jafe ci ñu bari. Gis nañ ni it ni yi soppiku ci dundu doomu aadama yi bari na lool, te yooyu soppiku yu ci bari dafay dugal ak jafe-jafe, maanaam dugalul ak yombal ci dundu doomu aadama yi, waaye dafa mel ni day dugal ak jafe ci dundu doomu aadama yi, rawatina nag 2 wala 3 at yi ñu mujj yi nga xam ni moom la ñu génn. Muy loo xam ni dafa bokk ci yi ñuy wax ni lu nu fàng la, dee su ko jeex. Ku mu dund, ku ko dundul it, gis nga ku koy dund. Muy nit ñi, boo seetloo, alal tey la gën a bari. Am na jamono boo masaana dégg ñu ni diw millionnaire la, bala nga koo dégg ci du yomb. Boo ko séenee, bala nga koo séenee ci du bari. Léegi waxatuñu millionnaire, waaye dañuy wax ni diw milliardaire la, ñu mën la ci limal aw nit bu bari. Kon alal ji mel na ni tey la gën a bari, waaye mel na ni it jafe-jafe yi ak jafe-jafe yi dund yi tey la gën a bari. Xat-xati jamono bari na lool te yaatu, amoon na, waaye dafa gën a bari. Bu loolu amee nag, jàmbat yi dina am, ndax doomu aadama la suñu Borom bind noonu. Muy aaje fàttali, fàttali suñu bopp, fàttali leen li nu fi indi te bàyyi nu fi. Xew-xewi jamono yi, ni ma ko waxee léegi, mën na noo muur soxlay àdduna yi, mën naa dox suñu diggante ak xalaat ak dox doxin wu sell te baax jëm ci fa nga xam ni mu neex la di nga fa egg, mu naqari la di nga fa egg. Ñuy ay jullit yu bëgg a nekk ay jullit yu wér, di ñaan suñu Borom mu defal nu ko. Gis nañ ni boo duggee ci biir sëy yi, jafe-jafe yi bari na lool. Boo duggee ci biir kër yi, jafe-jafe yi bari na lool. Yaa ngi gis ndaw loo xam ni day nekk ku am kàttan, ñu jàng loo ko mu jàng, ba muy jàngit Ñam doon jànganool tane wuñ ko, mën naa am sax mu bokkoon ca ña fay jiitu. Ñu ne ko boo góorgóorloo di nga am lii, di nga am lële. Mu dox ba waxtu wa jot, luñ ko def la woon, lu ñu sàkkoon ci moom ci góorgóorlu def na ko, waaye bunt bu mu làmb mu dëgër. Nit a ngi koo xam ni dafa bàyyee boppam ay waajuram, ñu ni ko toppal ci sa ginnaaw yi waajur, ñu tànnal ko soxna mu nangu te mënoon a def ni ñëpp, ñu tànn ko indi ci kër gi, mu doonub safaan te mënu ca dara. Nit a ngi am di téye ci loxoom te mënu koo jariñoo. Nit a ngi xëy di wuti bis bu set te mënta am. Nit a ngi am ba noppi mu jafe ci moom mu mën koo yóbbu fi mu bëgg mu jëm fa, ndax ñi ko wër ñëpp kenn ku ci nekk boo xëyee noo koy naxe ngay fexe, waaye fexewoo li mu taxawal mu gën a yaatu ba ñëpp mën cee jariñ. Yii yëpp nag ak yuñ mënta lim, yuñ mënta tudd, ci yu xew ci jamono la, ci tolluwaayu jamono la. Fi ci toll nag ci ni jamono di doxe, nga xam ni koo waxtaanal sax mu sincère jafe na lool, am xarit boo mën a toogal di wax ak moom mu lay wax te Yàlla rek tax jafe na lool. Li gën a tuuti bu dalee ci sa kaw nga jaaxle. Kon ki nga xam ni mënta supporter yi ndaw yi ñëw ci kanamam, li mag musiba mi njëkk a ñëw ci kawam di lu mag rek da koy jànnaxeloo, jaxaseloo. Am na lu manqué, moo di pas-pas bi nga xam ne moom la suñu borom sàkk ci ñun, muy gëm Yàlla dëgg-dëgg. Dama la bëgg a nettali, laaj la ba xam ndax yow sa situation toll na fii wala déet. Dafa am koo xam ni waajuram bu jigéen fi mu dëkk ci ab taar bi mu tollee ci war a xool jigéen di ko xemmeem, amul ku muy maaseel ci dëkk bi ci lu ñuy xool di ko gis muy ab taar. Boo lambee soxna si ci ay jikko mu gën le ko ñëpp, boo ko lambee ci kersa mu ëppale ko ñëpp. Waajuram wu góor ni kii ki gën ci góor ñi laa koy tànnal. Mu am ci biir dëkk bi koo xam ni ñu bari képp ku dem ba yëg ni jikko yu baax te sell mu ngi ci yow, nga dox dem jëm ci moom. Muy koo xam ni deesu ko jam ci mbokk, deesu ko jam ci démb, deesu ko jam ci tey. Ku yaakaar ci yow loolu, boo ñëwee waajur wi ñu la déedéet, ndax dina gis ci yow lu mu xeeb ci yow. Ki nga xam ni moo fa gën a góor yi, gën fa jikko, gën fa juddu, gën fa baax, moom la ko suñu borom tànnal. Xanaa loolu tànn bu rafet la te neex. Ñu boole leen ñoom ñaar ay weer. Ki nga xam ni mooy boroom këram jóge fa ngir uti lu mu mën a jox soxnaam. Bi mu demee dellu si wut, ca yoon wa la ko feebar attaqué, mu faatu, ñu suul ko ci àll bi. Moom xale bi ndeyam ëmb ko ci tiis woowu, mu juddu gisul bàyyi, gisul lu mu xàmmee, ñu ni ko lii ci moom la bokk, ndax sax bàmmeel mënu ko mënta jàkkaarloog moom. Dañ ko wax ne ko sa baay nii la meloon, daa demoon ci barab sàngam, fa lañ ko suul. Kooku yi li mu indaale ci àdduna bu doon tiis tiis ak naqar, Ma ni ah, tàmbalee na lu méttee métti. Mu dox tuuti, ñu génnee ko ci kër gi, yóbbu ko feneen ngir mu yaroo fa. Bi mu demee ba xaw a dëgër, xaw a xàmmee, mën a wax, mën a dégg, ñu mën koo leeral mbir mu xam ko, toll ci 6 at, ndeyam ni ah, teemaa jël xale bi yóbbu ko mu dem ziyaare ji fa ñu denc baayam. Loolu rafet na. Mu egg ba gis baayam, ñu won ko ni ko fii la sa baay tëddoon. Mu ziyaare ko, dalale ko xelam. Suñ boroom mu ngi koy xaar. Bi mu wëññi koo ànd ak waajuram bu jigéen di ñibbi, bi ñu doxee 100 kilomètres, 150 kilomètres, te war a dox 400, nga xam ne li dox digganteem ak fi mu dëkk mat na 300 kilomètres wala mu jege ko, suñ borom ni foofu la ndeyam di yem. Ndeyam feebar faatu, te moom ndeyam dong ñoo àndoon ak benn jigéen bu leen di ànd. 6 at la am. Jigéen ki mu àndal gasloo ko pax mi ñu war a dugal ndeyam. Ñoom ñaar ñu ànd suul waajuram wu jigéen ci barab. Waajuram wu góor la ziyaare ji woon ci ab bàmmeelam, kon ndax mosu koo gis. Waajuram wu jigéen wi mu dese, bi ñu doxee ba ñëw ci yoon bi, fa la ko suñu borom téye, suul loo ko muy jàkkaarloo moom, di gone bu ndaw. Sa xat-xati àdduna fu mu toll, ndax yow àdduna egg na ak yow foofu? Ndax àdduna egg si eggsee gum na ak yow foofu? Kii may wax nii mooy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla tànn de, waaye fii la jaar ak moom. Bi mu koy def lii, boobu 6 at la. Xam ngeen kañ la dellu siwaat foofu? Boobu ñeent, maanaam juróom fukk, jege na 50 at. Nga xam ni 40 at ginnaaw loolu ci la ko Yàlla dogalewaat mu mën a dellu siwaat ngir tiim bàmmeel waajur bu jigéen. Yi fi jaar bari na lool. Li ko téye ba mu mën a doon góor Yàlla koo xam ni bu dellu siwaatee ay góor Yàlla lay àndal. Bi muy jooy keroog di tiim bàmmeelu waajuram bu jigéen, ay ponkali góor Yàlla la àndal yoo xam ne kenn ku ci nekk koo tiim nga daw, te ñoom ñëpp àndandoo di seen rangoñ. Kon àdduna ak lu mu jafe-jafe, lu mu tar-tar ci yow, na nga fàttaliku ni ki Yàlla gën a bëgg ci àdduna te wax ñu ko ñu yëg ko, xam ko, mu tàlle ko ca azal di ko wàccee laata moo am 6 at, teg na ko lii, te noppiwut ak moom ba mu am 40 at, noppiwut ak moom ba mu am 50 at. Kon lii moo di tolluwaayu sunu boroom ak coobareem ci ki ko neex. Kon jamono tey dafa doy waar, lu ne ngay gis, lu xat, lu mu xat-xat, lu mu jaxasoo jaxasoo, sëñ bi àdduna du uti alal rek, du wuti alal rek, ut ko am ko it ci coobare suñu borom rek la nekk. Yii xew, li ëpp solo Mooy nit ki fexe ba xolam bi mu góorgóorlu ba sellal ko diggante ak borom. Mooy wërsëg. Gis nga bu la uti àdduna taxee nga tegu ci yoon ba mu yàgg nga teggi ko, ndax war nañ la bunt bu gaaw. Bis boo demee ba jot ci li nga doon wut, rëccu dina la dal joo xam ni dootoo ko mën a wëlbati mukk. Kon man damay fàttali sama bopp, fàttali ñépp ni fi ñu nekk dafa am lu nu fi indi, bàyyi nu fi, am yu nu suñu boroom garanti. Loolu du jaas, faw mu am. Dem nañu nag ba liy xañ-xañ ci kanam nga di ko xool di ko gis, ñun ñëpp ñu teg ko muy am nattuwaay te du nattuwaay. Boo di wut àdduna ba am ko nga xam ne du dara. Jafe-jafe boo mën di am ba mu la tax a saalit. Tey jii nit ñëw na ci man nettali ma loo xam ne digganteem ak borom këram, ma ne loolu àdduna dara jaru ko. Bu ngeen demee ba ak njaboot Yàlla dogal seen ak njaboot seen diggante ba tàggoo war a am, suñ borom daganal na ko. Waaye hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan, suñ borom dafa wax ni lu mu mën di doon nañ ko rafetal. Fi mu toll jafe-jafe àdduna egg na ci nit ki tàggoog soxnaam wala soxna si tàggoog borom këram, léeg-léeg ñu eggale ko foo xam ni ci seen diggante day mel dañoo fàtte ni Yàlla leen bind, bind gone yi te dénk na leen. Nga xam ne xale bu jigéen bi dafa ñëw ngir saraxu ngir gis ak njabootam, gis leen, saraxu ngir gis leen ci yaay. Yaay ju jur sëkk sukk jur ay doomam, ëmb leen 9 weer, nàmpal leen 2 at. Dem ba egg ci jafe-jafe bu mu am ak boroom këram, egg ci maanaam day wëri fu xale yu góor yi nekk, ñaan ngir gis xale yi do delluwaat, mu jaral ko mu dagg bi ñëw. Sëñ bi, ana lislaam, ana ak jullite? Ya xale yi yéen a ko bokk, amu ëpp ko ci sañ-sañ. Dëgg la, jox nañ la kàddu, waaye jullit ak moroom, nit ko bokkal 17 at, loo ko muñal muñal na la, ndax kenn matul ci doomu aadama. Kon nag yooyu yëpp ci xat-xati jamono yi ak ñàkk am koo waxtaanal ku diñ moo indi doomu aadama foofu mu egg. Nañu ubbiwaat xol yi te dellu siwaat ci ndénkaaneel suñu borom lii nga xam ne mooy ñaar. Yàlla dafa wax, dafa giñ ni ñëpp perte ba mu des ñaar ñi ànd ci dëgg, ànd ci muñ, ànd ci dëgg, ànd ci muñ. Wal asr inna al insana la fi xusr